Buy wax ne Jamaïcain dañu war a tëj làmb ji, bari na ci ñu ko ci wax. Ñoom daal man vraiment jaaxal nañu.
Waaw, ñooñu am na benn seen YouTube bu ñuy dem bu ñuy wax Feeling Dakar, dafay toog yépp ku ci wax rek danaan nañ tëj làmb. Baat bi ma ci gën a metti mooy làmb amulul réew mi benn njëriñ.
Ñoom nañu def moo amal réew mi njëriñ.
Non, ñi ñoo soxor te bon te ñaaw làmmiñ, Lamine.
Waaw.
Xam nga ñàkk a respecté doomu aadama weesuwul yow nga yor sa kilo jaxatu, waxoo ci di lijjanti liibaru jaxatu jàmbur. Man dama gëm ne monde boo nekkee ci mbir, bu fa lu baax amee nga soxor koo wax, même bu fa négatif amoon waroo koo wax. Barki démb la mbëru làmb di Modou Lo jël 19 personnes yoo xam ne bokkul ci kenn ndey ak baay, yóbbu leen, utal leen visa, daggal leen billet aller retour, loose leen, utal leen ay salle yu baax pour lu yokk seen avenir ak seen ëllëg. Gisoo benn chroniqueur bu ci wax. Ñi ñoo bon. Yaa ngi dégg? Loolu lu ko gën a baax, waxal ma ci réew mi kan moo fi jël 19 nit yoo bokkul ak ndey ak baay, politicien ak ku mën a doon, ku fi jël 19 nit yoo bokkul ak ndey ak baay, daggal leen ay billet, bi ñuy dem sac bu ndaw la ñuy yóbbu, bi ñu ñëw ku ne indi nga ñaari valise. Yaa ngi dégg? Yóbbu leen ci ay salle yu professionnel, amul ku ci def un franc. Wax ma ku ko def ci réew mi, mbëru làmb def ko, Modou Lo, gisuma su ñoom ku ko seede ne lii lu rafet la. Tey ñoom li ñuy yàkkamti rek mooy làmb am benn kii ñu bëgg a taxaw di ñu dini gërë. Ñun waruñu seetaan loolu. Balla Gaye 2 ki wax noonu laay tontu nag. Balla Gaye Géejawaay la dëkk, moom Géejawaay la dëkk, magam Géejawaay la dëkk. Li Balla Gaye 2 def Géejawaay, magam yoroon na ay responsabilité ci réew mi, doon autorité ci réew mi, musu koo def Géejawaay. Te yow balaa ngaa xas waa làmb, yow sa mag lañ fi dénk barki démb mu inauguré RTS te parewul. RTS immeuble baa ngi ni taxaw 2 at, caméra mënu faa dugg, amul ku fa mën a sanc benn bureau. Yow nga war a wax ci loolu, waxoo ci, toog naan làmb amalul njëriñ réew mi. Lan la làmb amal njëriñ réew mi? Ama Baldé laa doon ànd ak, musuma may juróom. Yow da ngaa musa may Ama Baldé juróom. Balla Gaye am na ñaari jabar, ku am xaalis boo takku sa ñaari jabar looy def?
Fu Balla da amul ñaari jabar.
Maanaam di sosal nit ñi di dugg ci vie privée jàmbur. Te yow moomu barki démb yow lañ fi taxaw devant tribunal, atte la, daan la ci fausse wax ci nit lu dul dëgg. Looloo gën a araam làmb.
Diffamation.
Diffamation nga waxal nit.
Day yëngal aras.
Nga dem ñu atte la, tëj la, kooku taxaw ne la baal na la. Boo amoon gàcce di rus, waroo wax ci waxu doomu aadama. Ba pare ñun il faut ñu xam ñun ñooy ñan, ndax man mënuma taxaw. Yow ponkalam góor, sa sikkiñ mën naa yow nag nangoo liggéey, bëgg nga lu yomb, dem xëy toog ci plateau ne chroniqueur. Chroniqueur bi fi Senghor di ne amu fi, bi Abdou Diouf di fi ne chroniqueur amu fi, Ablaye Wade dem na ba jógee fi, chroniqueur yi amu fi. Da nga naan dem sesti jàng am diplôme, toog di joxe xibaar, boo waxee réew mi yëpp kontaan, amul par parloo. Ñu gis diggante daaw ak ren am phénomène bu jóg, ay ponkal yoo xam ne nanguwuñoo liggéey, toog ci plateau yi. Bu guddi jotee nga chroniqueur nit, fajar nga dem fëgg këram, dagg vidéo bi yónnee ko ko, ne ko dégg nga démb li ma la waxal, mu bokkal la 100 000, kii jox la 50 000, nga dajale nelaw ba sa bëdi neew yi, su ëllëg see nga ñëwaat di xas ay nit. Loolu lañ war a njëkk a dindi ci réew mi. Gis nga am na ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu noppi. État na jël ay responsabilités si ñi tuddee seen bopp ay chroniqueur, ñu jox mise en demeure seen yi ñuy dem, ñu arrêté te dem liggéey, ndax réew wax ci micro dina taal réew. Te ñii ay yeekatu fitna lañ. Jël nañ système boo xam ne man du ma encouragé sàcc, waaye wallahi booy yi sàcc saxalante ne, ndax booy yi dinañ génn dem ci mbedd mi sax daaw ba ñàkk këf yëfu jàmbur. Waaye ñoom ci plateau yi la ñuy taxaw, yor benn système mu arnaque bu bees, di arnaque nit ñi, di colomotive nit ñi, di la woo suuf naan yor naa sa affaire de, loo ci xam, nit ñi di leen di may xaalis. Ñun waa lamb duñ may kenn xaalis. Kooku xàmmee naa ko, da doon ñëw lamb de, ñëw katu lamb bu mag la, waa ji dëkk Géejawaay di attaqué Fadam noonu.
Porte ya dëgër.
Xam nga léegi lamb arène nationale bi niñ ko tabaxee, escalier yi dafa baax, gars yi dañuy takk ay barrière.
Waaw.
Booy da ngay gis ko ci fen tele ñaari yoon ñëw ci buntu lamb naan ndax xàmmee nga ma, man la diw. Ñun suñu lamb amul loolu, da ngay ñëw dagg billet, boo ko mënul nga jënd ji code pay per view. Lamb nag réew mi ñëpp koy seetaan, boo mënatul jënd billet, mënoo jënd code pay per view, da ngay yaakaar ne na lamb tëj. Si loolu ngay yàkkamti di wax nitu lamb yi lu bon. Nañ leen dem rax leen seeni plateau yi, wallahi bés bu ñu duggee ci chronique ñoom ñu génn réew mi. Xamuñ ci li ñuy wax dara.
Am na solo.
Ci vie privée jàmbur yi naan lamb amul benn. Man lamba ma kere, man jël naa fii yoonu git suuf pour dem Italie. Dama lay wax lu garaaw. Dem naa ba Agadez, frontière Libye. Mu tar, ma ne man bañkat laa, lii du ma ci continuer, su ma ci demee du ma yegg, dinañ ma rey ci yoon bi wala du ma yegg. Ma retourné ñëw ne ci lamb di góorgóorlu ba tey lamb defal ma may dem fu ne ci àdduna. Nga ne lamb amul njëriñ. Ñaata kër la lamb, ñaata nit la lamb defar? Lutte TV fii ñaata nit a fi fayeku? Ku ci ne di am loo yóbbu sa kër.
Facteur de développement la.
Gaston Production ñaata sit? Suba sama lamb ji boo ñëwee dinaa joxe 300 accréditation laa defar. Te matul.
Ak jaaykatu.
Jaaykat yi kii di fay di liggéey.
Non, booy lim doo fi jógee.
Non, ñi dañu yàpp.
Booy lim Calme-toi, tegal sa baaraam.
foog ñu arrêté. État bi wax nag wala ñun ñu jëflante kook ñoom.
Ëpp naa def.
Aywa Beuz, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gis nga fi nga xamante ne foofu lañ toll. Am na ñu jàpp di leen fàttali ni triplex la ñuy def. Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Léegi ñu ñaari mbëri toog, bu ko defee ñu waxtaane li nga xamante ni moo war a am le 26 avril. Mais nag comme le rendez-vous la, dañuy waxtaane ci li nga xamante ni mooy actualité Beuz.
Waaw.
Gis nga coowul làmb, aj nañu li nga xamante ne moom mooy face to face, ajandeegum nañ ko ak open press. Waaye aussi am na ci ñu ci bari ñoo xamante ne ñi ngi def seen ay plateau di wax ne làmb daal dañ ko war a arrêté ci làmb, dañ ko war a arrêté Sénégal parce que amulul réew mi njariñ. Lan moo ci sa gis-gis yow?
Macha Allah, jërëjëf Lamine, nuyu naa la, nuyu sëñ Abdou Lahad bu baax a baax, di nuyu le promoteur Cheikh Fall, waaye di nuyu aussi docteur ak Jamaïcain, le promoteur des 20 millions bi nga xam ne mu ngi am suba ci arène nationale. Di nuyu ñu ñuy seetaan yëpp ci Canal Plus 361, muy la chaîne Lutte TV, mais aussi sur la chaîne YouTube Lutte TV. Et di béggee bu baax aussi Ousmane Fall nekk foofu actuellement ca France, ci Batora Sport ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñoom ñëpp. Di nuyu itam ñaari mbër yi nga xam ni moom mooy Diop de Liss Ndiago. Balaa may wax xam ci violence bi, bëgg naa Papi Diop wan ma ma gis kër mbër yi, ñu mën a gis kër mbër yi, parce que tamit gars yi toog di seetaan dañu namm gis kër mbër yi.
Waaw, moom fauteuil mi bari na di.
Waaw.
Diop 2.
Waaw, Diop 2.
Wala ci bleu bi lay toog.
Waaw, jot naa léegi encadrement am, ñu ne ma dans 2 minutes ñu yegg si, mais lii tamit war nañ ci wax, c'est-à-dire.
Sëriñu Liss Ndiago baa ngi ne.
Waaw, lii lu tax ñu war ci wax, Lamine, mooy c'est très important. Damay seetlu léegi phénomène buy am ci face to face yi, mbër yi di xaarante. Ci triplex yi tamit léegi mbër yaa ngi bëgg a xaarante.
Daa xaarante leen rek.
Waaw, Non, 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 xam nga lu tax?
parce que bi jeexee ma tëj.
Parce que leer na ma ni fu mu toll nii ku ci nekk ngi téye sa téléphone di xaar keneen ki toog. Mais na man damay ñaan benn ñaan te mu bëgg amateur yëpp ñu ñuy seetaan nañ ñaan ñaan boobu noonu, mbër bu ci njëkk a toog, yàlla na la Yàlla may ndam.
Déedéet, déedéet.
Ah non.
Waaw, loolu.
Mbër bu ci njëkk a toog, yàlla na la Yàlla may ndam.
Non, nañ dem toog.
Mbër bu ci njëkk a toog, yàlla na la Yàlla may ndam.
Ku leen wax ni ma ne
xaarante bi pour lan? Mbër bu ci njëkk a toog, yàlla na la Yàlla may ndam.
Dafa am lu ma doon xalaat.
Waaw.
Laa même ma wax la, ma may la benn te li ci gën a garaaw.
Mbër bu ci njëkk a toog daal, yàlla na la Yàlla may ndam.
Non, non, li ci Li ci gën a li ci
parce que tamit lii kenn xamul lu mu doon.
Léegi Papi Diop, bu ñu jox ki njëkk a toog, bàyyil bañ toog ñoom ñaar yëpp nga jox ñu kër ga.
Li ci gën a garaaw mooy li ci gën a garaaw, li ci gën a garaaw, promoteur.
Waaw.
Bu doon avance la ñuy jëli, bu doon xaalis la ñuy jëli laa la wala reliquat, koo ci ne maanaam midi mooy 5 fa la koy fekk taxaw di fa xaar.
Mbër bu ci njëkk a toog daal, yàlla na Yàlla.
Dañu wax dëgg.
Waaw, léegi ñëwal ci liñ nekk.
Waaw, léegi ci violence boobu ngeen doon wax ak ci li nga xamante acte yu ñu posé, il faut ñu topp processus bi. Processus bi mooy li ci am solo. Li ci njëkk am solo mooy promoteur yi dañ ko sentir muy ñëw, ñu dajaloo. Keroog wax dëgg Yàlla, li toll ni Batora, li toll ni Gaston Production, Albourakh Events, Jamaïcain, Fallou Ndiaye, Jàmbaar, ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñu toog ñu waxtaane ko. Sëñ Abdoulaye Ndiaye mii mu dispensé woon, amoon fu mu demoon mook Jëy Production. Donc ñu toogoon waxtaan ne ay actes yu ñu posé. Actes yi nag bokk na ci sensibilisation. Sensibilisation boo ko déggee mooy mbër dafa war a communiquer, wax ak tey ay supporters am, waaye mbër dafa war a communiquer, wax ak tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy monde làmb. Loolu c'est hyper méga important. Mbër itam dafa war a fexe ba yenn kàddu yi du génn ci gémmiñam, te loolu ñun ñoo ko war a gën ñëkk a dénoncer. Mooy lu toll ni nga ne man damay bëri ji ci yoon bi, damay fayeeku, retour bi damay fayeeku. Loolu ñun dañ koy dénoncer. Loolu ku bokkul ci loolu, loolu ku ko wax rek dañ la war a génnee suñu biir. Bokkoo ci ñun. Ak milieu boo mënti jël nag, am nañu ci jëf-jëf ju baax, am nañu ci jëf-jëf ju ñaaw. Waaye bu ñu jógee ci loolu itam, tey dañu woote li nga xam te mooy deuxième acte bi, mooy wàllum communication ak les autorités. Ñun mënuñoo yor sécurité réew mi, mënuñoo yor sécurité làmb ji, attanuñu ko. Tey ñun li ñu mën mooy lan? Mooy yombalal waa sécurité bi seen liggéey. Mooy képp kuy wax kàddu gu ñaawteef bu bokk ci biir nit ñu dénoncé ko. Képp koo xamante ne tamit gis nañ la ngay def jëfuñu ñaawteef, ñu bañ la protéger, ñu dénoncé la. Képp koo xamante ne ci face to face yaa ngi dóore